Ñëw nga.
Ñëw naa.
Toogal. Yow miinu ma la ci lii de, wala dafa am ko jotal ci mbedd mi?
Jotewu ma kenn sax.
Ah.
C'est juste que dama romb Cheikh ci mbedd bi mu toog. Il était tellement triste. Ma laaj ko lu xew, mu ne ma dafa amul tey sas. Heureusement que ma yoroon 2000 francs, ma jox ko 1000 francs yi. Ni ma ko gisee daf ma metti trop, Amadou. Dañuy faral di naan mag mooy am stress, mag mooy xalaat. Mais xale tamit dina toll foo nga xamante ne dina dund stress, dina nekk di xalaat. Et pourtant mérito wuñ ko na xale bu tuuti di dund yenn mettit yi, Amadou. Tey dama am lu ma metti trop trop trop. Am 1000 francs la ñu jugal nga dem, te bu subaa nga indi sa yére yi ma fóot ko, dégg nga?
Vraiment sedd na sama xol, sedd na sama xol trop. Ndax boo xoolee keroog bi nga xamante bi nii jaaxle nga, ma jaaxle, keroog fii la ñëw defal ñu teraanga bu mel noonu. Moo tax it moom bu toogee foofu mi ngi doon xaar rek waaye Yàlla buy ñëw génn ko situation yooyu mu nekk ngir mu mën a faj soxlaam. Yàlla nag da ko wommatal jaam bu mel ni yow ba ci moom, mu fajal ko soxlaam boobu tey. Gis nga loolu boo ko deful woon dinaa amuk jaaxle, mais ni nga ko defee nii wax dëgg Yàlla sedd na trop sama xol. Parce que àdduna nii kese la, bis bu Yàlla sàkk Yàllaa ngi xool fan nga toll ci moom, ndax li ngay def Yàlla moo tax wala ngistal. Te tey li nga def nii sa loxo ndijoor bi bi mu koy joxe bu càmmiñ bi yëgu ko, te loolu rek mooy ndimbal. Vraiment sama xol sedd na trop ci loolu nga defal Cheikh Fall, parce que gisul yaay, gisul papa. Tey jii nii ginnaaw Yàlla man ak yow daanaka ñoo ko jur. Nga xam ni kon tey bu demee ci sëriñam dina la ñaanal, te loolu rek moo am solo. Li nga def nii bul ko mës a rëccu ci sa àdduna.
Man sama devoir rek laa def. Te Amadou, da nga nekk sama borom kër ba pare. Amadou, tette nga ma, xamal nga ma àdduna, te jàngal nga ma lu baree baree bare. Kon tey man nu ma mel rek dama naan yow la, ndax lu bari yow yaa ko def ci man, Amadou.
Merci.
Te borom kër lii rek la mën a jëriñ jabaram, xamal ko àdduna, xamal ko lu baax, di ko jiiñ muy def lu rafet. Kon man awma sa fay, Amadou. Man lu ma am ci kaw suuf rek yow yaa ma ko gënal, ndax féete nga ma fépp.
Ndeysaan, xam nga Yàlla dafa dogal man ak yow bi ñu xamantee ba tey Yàlla def ñuy ànd ci dëgg la ñuy dox, kenn du nëbb sa moroom dara. Moo tax daal su ma bañul juum moo naan daal yow daal jigéenu démb nga.
Mi nga bëggee nag lu ma neex.
Non, looloy dëgg vraiment, dëgg Yàlla tey moom kontaan naa trop.